Salaamaaleykum askan bi, maa ngi ziar ñëpp. Droit au but, parce que ñun ay soldats lañu. Mame Gor Diazaka, askan bi yëpp la mere. Soldats yi, seen doom yi, seen soxna yi, seen parents yi mere nañ la, ndax su fekkee yow yaa ngi def ay concert wala ngay dem di def ay répétition, sa xel di dal ba nga nekk sa biir kër, lekk ba suur, raay sa biir, naan sa ndox mu sedd, naan sa attaaya, lëwal deuxième, troisième, gën di classe armée bi. Kon yow xamoo dara, ñun gëmuñu la. Sa woy baaxul, sa texte baaxul, sa xalaat baaxul si biir réew mi. Foo génnee sa communication, yaa ngi wax loo xamante ne amul lenn lu si dëpp woo ak yow sa melokaan. Dama ne militaire ngi dox ak benn tànk, te yow Mame Gor Diazaka yaa ngi sa kër. Militaire ngi dox ak benn bët, yaa ngi sa kër. Militaire ngi dem guerre, bal di ko dal ci dënn bi, muy daanu di dee, yow yaa ngi sa kër. Jabaru militaire yi ñoo ngi tëdd, seen borom kër yi tàggu leen na ñoo ngi dem taxawal suñu réew, ñëwatuñu, kees la leen andil. Yow soo yërëmoon ñooñu, nekk patriote, yow doo wax lu nga wax. Doomu soldat yi, su say doom a ngi sa kër di la gis, gisuñu seen baay yi parce que ñoo ngi si mission yi. Yow nga tëdd sa kër di wax lu nga wax li nag xamoo ko. Mais ñun dañoo formé, dañoo am formation bu baax, am yar, am teggin, bëgg suñu réew, gëm suñu réew. Loo wax duñ la faale, mais yow gëmoo dara. Tu es très minable, Mame Gor, tu es très minable. Omar Pène la ñu gëm ñun. Ñun Omar Pène la ñu gëm. Ñun Wally Seck la ñu gëm. Ñun Youssou Ndour la ñu gëm. Ñun Pape Diouf la ñu gëm. Ñun rappeurs yi la ñu gëm ba mu des yow, parce que ñoom jamais que ñu xeeb homme de tenue, jamais que ñu kaas homme de tenue. Mais yow sa biir ci PC rek nga wax, da ngaa nekk si jàmm moo tax ngay wax, mais jàmm jooju dina continuer. Déglul Omar Pène, déglul Omar Pène. Ñun kii la ñu gëm, ndax lii rek doy na. Lii rek ñun ku ñu fayul xaalis, yërëmoo ñu, ñaanaloo ñu, lii rek soo ko waxee rek suñu xol sedd na. Yow su fekkoon ne intellectuel nga, su fekkoon ne yow musicien nga, war ngaa xalaat tey jii ne am na sama mbokk góor ñi nga xamante ne sama doomu ndey, samay frère yi dem armée tey jii, ñiy génn si àdduna, au moins que ma defal leen ay ñaan, au moins que ma defal réew mi ñaan, suñuy homme de tenue am taxawaay bu rafet, yàgg fi lool te ànd ak wër. Mais yow li nga génnee nii, dama ne doo dara, tu es très minable. Omar Pène mii la ñu gëm ñun. Kii moo gëm soldat ak i ñoñam, mais yow gëmoo dara. Waaye nag militaire yi faale wuñ la, xooluñu la, gisuñu la, calculé wuñ la. Soo duggee ci camp dañu la respecté, foo romb dañu la jox cër. Mais jàppal ne bàyyi nga sa loxo, bàyyi nga sa loxo tey, bàyyi nga sa loxo ëllëg. Waaye nag nit su ànd ak ay moroomu ñooñam dem ci ba ci biir xaddi rek, dafa fekk ne kooku daa amul volonté, amoo volonté yow. Jërëjëf.